Am nañ like forensic investigators. Man, I don't know. I assume they will, because dama dee dégg dañ xarañ si yëfi loi, dañ xarañ si cases yi nii, but they have failed Lisa Tine. Te family am, wallahi su may am family, yaa naa am family façon family bu mel nii, boo xam ne for 6 years give up buñ, ñu ngi look for seen doom. Now there are evidence, maa ngi dégg bi nga waxee ne ñu ne këram bi daf ko tile right after Lisa Tine went missing, correct?
Waaw.
So if that is the case, immediately
Ci fan yooyu la karole kër gi, te fekk kër gi pareegul. Maanaam xam nga kër da ngay tabax. Yow macha Allah, gis neen sa kër. Ministre yëpp bu ñu demee fa la ñuy tëdd Gàmbi, yaa ngi koy luwee du. Léegi dafa karole kër gi te kër gi pareegul, te jamono boobu la Lisa dem.
That is right there, red flag ne ñoom dañ war a dem toj foofu noonu. At that time suñ fa demoon sax, xaw ma ndax am nañ seen forensic dogs yi, xaj yi nii foofu noonu, ñoo xam ne they can go and sniff on benn yére Lisa Tine bu mu musa sol wala si néegam or something. Then they will go to that place. It is so easy for them to detect if Lisa Tine has been in that house, ndax mu ngi fa, ndax ñu ngi ko suul feena. It happens. Waaye selective justice bi nekk Africa waati, I guess moo ñu sonal. You pick and choose. Su doon borom nomba tànka la, nit ñi dinañ si doon di taxaw ñu investigate affaire si. Man li ma jaaxal benn tey mooy lan la Modou Yada am on these officers ba mënuñoo def a proper investigation.
Hadilo, guess what?
What?
Modou Yada ngi ci live bi di seetaan.
Modou Yada.
Billahi.
Modou Yada, dimbaleel sa boppa, nga dimbale ñu, nga génnee Lisa Tine, because doo nelaw, doo mun a dem tranquille, you would never be at peace ba closure am si lii. Libéréel sa boppa fi mu nekk nii, sonna nga. Dama laa ñaan ngir Yàlla, turn yourself in, nga wax Lisa Tine fu mu nekk, nga am jaama. Lu ko mooy doo musa am jaama, because of fi mu nekk nii ñu gën a dëgër boppa. Hello, baala leen ma, call moo doon di dugga si. Because ñu gën a dëgër boppa fi mu nekk nii, kooku nga am nag mu dugga si case gi. Sa tur dina uppa tama, dina ko gën a uppa buum. Xaw ma naka lañ ko dee waxee see am.
Tama dina la ëppee buum.
Waaw, because dinañ la layfal, duñ la musa fàtte, dinañ la remind ba doomi jàmbur génn. You are a very horrible person. Te luñ si mun a def, Cheikh Ahmad, dinañ si def, because case bi nii, it has been an interest of mine. Xaw ma woon, I'm glad ne find nga ko interest. I'm glad ne Cheikh Ahmad yaa ngi xeexal ñi. Liggéey gu rafet bi nga def, yan na la Yàlla fay, Cheikh Ahmad.
Xool ko, mu ngi nii di seetaan, mu ne daf ma follow nii. Modou Yade, yow de bu ma rusutoon ñi ma aaya saaga. Yaa ngi nii Modou Yade, maa ngi lay gis. Yaa ngi nii ci live bi di seetaan. Yaa ngi nii nga ne man ngay topp, duma la bloqué. Na dama may wax nga gis ko.
Déedéet, bu ko
Yaa ngi nii di la gis. Léegi sa mbokk yi ñu ne lii den ko piraté, te yow yaa ngi nii di seetaan. Xanaa xamoon live boo ci duggee, borom live bi day xam ñiy seetaan ñëpp. Ñi nekk ci palanteer bi yëpp den maa ñorul, waaye su la ñoree système bi ñëpp la lay wan.
Cheikh Ahmad, kii feebarut, kenn pirate account, dara jotut ko. He is manipulating the system and he is doing it well and they are letting him be. Cheikh Ahmad, lii dafa métti. Dama ñaan Sénégalais ku nekk, you can close your eyes and imagine yourself ne Lisa Tine yow la, su fekkee ne jigéen nga, sa doom la, su dee góor nga, nga seete sa bopp ne sa doom la. It could be your sa jabar, sa yaay, it could be cousin, anybody close, family close member. Nga ray ndax lii, xam nga su fekkee ne sax nit dee na, nit rey nañ ko mu dee, family bi am nañ body boo xam ne xam nañ ne óor nañ leen 100% ne seen doom dee na. Loolu di ngeen am closure.
And eventually di ngeen move on as time goes on. Métit bi dina wàññeeku. But not knowing every day yaa ngi tëdda dan ne sa loved one is out there, ndax mu ngi dunda, ndax mu ngi dee. You have no closure. Amuloo justice. Loolu dafa mel ni ki da ngeen rey family jàmbur. They are living, waaye da ngeen leen rey alive. C'est ama loolu metti na de. Su ñëpp mu nee takku génn defal seen pancarte, añ leen campagne, ñu ute dee ñu nekk si social media bi, réseaux sociaux yi, ñu campaign. Let's have a day for Lisa Tine. Ñu laajte Modou Yada, ana Lisa Tine, génnee ko. Laaj police of justice system yi Sénégal justice pour Lisa Tine. Xëj na den maybe xëj na ñi dina yëngatu. Why are you arresting innocent people when the criminal bi si boppam, a murderer, ku rey nit, mu ngi walk freely di tëj ñu ko
ne kii mooy Modou Yade.
Ah, kii mooy Modou Yada. Waa Cheikh Ahmad, kii dañ ko war di taf photoom sooy defati live, ñuy taf photoom si gannaaw.
Correct laa amul rek.
Di ko def videos, nit ñi di gis doma bi, ñuy ko xool.
Kii kay soo ko xoolee xam ne reykati nit.
Cheikh Ahmad, because there is something, there is public prosecution boo xam ne, Cheikh Ahmad, suñ la police yi justice téyewutee, ñu partage sa image fu nekka, ñëpp xàmmee la, nga foo dox si mbedda bi, nit ñi xam ne reykati nit baa ngi nii, kii moo rey ex jabaram. Cheikh Ahmad, xanaa xamuloo ne am na nit ñoo xam ne ñu ngee dox nekk prison sax moo gën a yomba. Soo léegi su fekkee ne justice defuñ seen liggéey, na public bi def that campaign. Modou Yada pictures am yi partagé fu nekka, nga xam ne du mun a comfortable sax pour dox, am liberté pour génn a dox. People do it. Xam nga lan moo gën a métti nag, Cheikh Ahmad? Ay waay, population bi aate la, ñëpp di la ko xoolee, foo romba ñu ne reykati nit baa ngi.
Xoolal narcissiste bi mu doon. Xam nga lu mu binda nii? Mu ne jigéen fóon ak raay ak may xaalis laa ci xam. Billaay seen yaram daa nooy ndeysaan. Maanaam soo riidee li mu bind nga xam ne respecté wul jigéen.
Non, kii respecté wul jigéen.
Soo waxee ne jigéen may xaalis, fóon ak raay nga ci xam.
Yow kon bilitul nga jigéen, amuloo benn respect si jigéen.
Léegi nag kay xool vidéo bi, dafay wane identité. Xam nga tey mu ne jigéen lii la ci xam. Léegi kay xool, mu ngi toog ci kaw, xoolal fu muy teg jigéen ci suuf, mu ko jaamu. Just look at this. Benn toogu moo am, gentleman nga toog ci toogu bi, sa jigéen sukk. Maanaam vidéo bi rek da ngay xam personnalité nit.
Vidéo bi nii rek says everything about kii lu mu
jigéen baa ngi toog ci suuf, moom mu ngi toog ci kaw moom kenn. Te moom xamul ci jigéen lu may fóon, raay, may xaalis. Loolu la xam ci jigéen.
Waaye respect ak ono jigéen bokku si.
Bokkul.
Bokkut. Sama dignity jigéen bokku si. Because a real man, benn toogu rek am, yow dangaa jóg taxaw nga may jigéen ji mu toog. Te xam nga there is a lot to learn si suñ góor yi. And things like this, Masi Modou Yada yi bari na façon yi. Looloo tax suñ fogee ne jigéen obéewut leen, toppuwut si seen kaddu, dinañ la éliminer, ñu rey.
Look at him in his office, biir office am, mu tàllale tànkam yi mel ni caga buy cagatu ci biir office am. Is this respectful? Biir in his own office, this is the way he is sitting. Biir office am la teg tànk, gis, xool ko in his office.
Cheikh Ahmad, man, I'm not taking these videos very well.
So Modou ci boppam, yaa ngi toog ci live bi, yaa ngi seetaan. Suma première live dama ko def ba génn, nga dajale sa mbokk yooyu nga xam ne koo ci xool xam ne dafa xiif, kenn ëpp la ci wërsëg, pour ñu ñëw neexal ne da nga dof, da nga daanu ci étage, danga daan yëy leen set wéruloo.
Ku wérul moo toog nii di aj tànkay si kaw di def lii.
Léegi nag xam nga liñ bëggoon mënul jàll, mooy ne wéroo, parce que bañ la njëkkee jàpp defeere la, kayiti dof nga présenté ak say avocat, neex la ñu bàyyi la. Coow lii jóg nii mënoo ci rëcc. Kër gi Zac Mbao la ñuy ñëw, justice def liggéeyam, ñu génnee ko. Yow dof bu mel ni yow, bu dul rey nit bi, bu dul ñëpp a bëgg a mel dof yu bari, ñu bari bëgg nañoo mel ni yow. Su dee ni nga melee dof, di liggéey, di tukki, di dem, di ñëw, di wàcce sa conteneur, di am sa xaalis, di saaga nit ñi, di dem ak a ñëw, loolooy dof. Loolu mënuñ koo jël. Même boo dofee yaa sa demal nga tëdd ci prison dof yi, ñu lay faj ba nga wér, sa àq ñu jël ko. Kon yaa ngi fi di seetaan nag, loolu amul benn problème. Man benn ndandite moo ma ne Modou ngi nii, ma jël suma téléphone bi topp la, seet la ba génnee la, wane naa sa profil, ñëpp gis nañ ko. Kon yaa ngi fi di seetaan. Bu subaa na nga ñëw fii ba lënd, ci lii la ñuy nekk. Buñ ci paree nag, dinañ jël action bu ñu musul jël, nga xam ne bakkanu doomu aadama dafa fort, te leen rek war na la doy Modou. Li nga sangu, li nga sarax, li nga joxe, te ba tey mënoo noppiloo nit ñi. Kii di wax Gambien la, mu nga ba Amérique. Moom mu ngi topp mbiru Lisa 2019 ba 2025, te fayoo ko, xamut Lisa. Moom kenn la ci, am na milliers de personnes ñu yërëm Lisa di ko xeexal te xamuñ la. Xam nga loolu lu mu la war a wan ne kirim du mat muy benn. Ñaareel ba, bakkanu doomu aadama dafa foor ba bu tëddee ci biir bàmmeel, su justice amul du nelaw. Te bul foog ne nag Cheikh Ahmed ay live de wala Justice Law moo yéeg de. Lisa mooy xeex justice pour boppam. Te kenn mënta xeex ak niw. Te fekk Lisa jàpput la ba justice def liggéeyam, du tëdd, doo am jàmm. Moom liñ jàng ci l'islam mooy ku la rey jël na sa bàkkaar, dem nga àjjana. Kon Lisa moom am na ticket àllaaxira. Waaye léegi nag yow, problème bi nga am mooy sa der mënatut a rafet ci àddina, ndax yaa ngi dugal, maa ngi lire commentaire yi, ñëpp nan la yaa rey Lisa Tine. Muy benn. Ñaareel bi, sa xel du dal. Nit boo ko reyee, bu la kenn jàppul, yow da ngay perturbé. Xanaa xamoo ku ko tayul sa dawal oto ba rey nit, loolu da koy jàpp, rawatina nga tiim jigéen joo takkoon mu jural la doom, nga def ko nanga ko def ba mu dee. Wallahi tallaay Moodu, su ñëpp noppi yoon, yow doo am jàmm. Léegi nag yow sa dund neexul, sa dund métti na, te yàgg-yàgg ci kaso gi ngay mujj. Waaye dafa def lu bon, ñu ñëw wax ko Sëriñ Fall, mu ne dem leen ñi déwén, ñu ne ko ah sëñ, ki doon def lu bon daaw de cinq camion la amoon, waaye léegi am na 20 camion, mu ngi gën a yokk rek. Sëñ Fallou na leen noonu la. Boo defee lu bon, Yàlla war laa duma, daf lay yëkkati nga yéeg ba ca kaw, mu door laa daane, ndax soo daanoo mu métti. Bu fekkoon bi nga reyoon Lisa rek den la tëj, du am sens. Moodu, déglul bu baax. Yàlla dalaa siwal ci kaawu Lisa ba ñëpp xam la. Léegi àdduna yëpp xam ne buñ la tëjee mu saf. Yow Yàlla mooy programme yow. Mën na dem ba 10 ans, liñ ci wax ni mën na xam am sa 2030 lay faju, mais dineen dem ba àdduna bi ñëpp xam kan mooy Lisa Tine, xam ne jàngkat la woon, jigéen bu innocent la woon, am benn doomam, ex papi doomam oo ko mu ñëw uyusi ko, mu rey ko, ba ñëpp xam Lisa, ba ñëpp xam nu mu demee, justice door a ñëw ñu tëj. Noonu la Yàlla di doxale. Xadi jëla.
C'est ama.
Yes.
Dinaa ko xamal léegi dara, ndege mu ngi si live bi. Na ko óor ne gis nañ fi cases yi fii yoo xam ne dem nañ 20 years, 10 years. Ci kaw àddina di nga torox, amal xaalis, amal lu la neex, doo nelaw guddi. Gis nga dof biñ laa jiiñ ñi sax, xanaa xamuloo ne nit nga rey doomi aadama, amuloo aate bi nga war a am, payuloo the price. Loolu rek mun na laa traumatise, ngay tudd ñuy laa ooyee dof. Dofoo de, sa roxoo taxa. Te Lisa Tine, until amul that proper rest bu mu war a rest in peace, family bi gis ko, you will continue to suffer. Te dinaa la wax dara, doo rëcca, dinañ la jàppa num yàgga yàgga yàgga. Ak police yi nga mun a am ñu la protect, pare push bañ a push this case forward. Cheikh Ahmad, I wanna know lu tax ñi family Lisa Tine xanaa mënuñoo jaala at some point, because man maa ngi am similar case bi nii Sénégal, time yi December yooyu noonu. Ku dem Sénégal, bugguma wax indications yi, waaye moom tamit ñu jël case am bi si police biñ ko yóbbu, jurisdiction bu mu fall, ñuy sànni case bi di ko jox li, because dañ bëggoon a lii case gi daal, kooku dafa dem vacation ba mu ñibbi.
Non, xam nga tey.
Baalal ma xool. Déedéet, bàyyi ma ma daane. Léegi li xew mooy, bi ma ko waxee, ma boole ko nit, benn kilifa, ñu boole ko procureur général, mu jël case bi, indi ko, seet dossier bi, study ko, ñu oo ki def accuse bi, ñu jàppa ko, tëj ko, ba kooku am na justice.
Moom laa lay wax.
Lii mun nañoo def loolu, case baa ngay am attention. Social media, once it's there, xam nga tees maybe benn 200 ñoo ko déglu nit or 500 maybe, but there is nothing like social media. Te sa platform bi dafa
Loolu mun naa nekk, mooy ne procureur bu autosaisiro dafay jël dossier bi jox ko juge de cabinet. Ñett ñi, chauffeur bi, quincaillerie bi, kii, ñëppay dem kaso. Juge bi def enquête.
Why do they have to go to kaso? Because man sofoor bi, I've been listening to him for years.
Non, non, non. Dama laa explainal pour nga understand. Baalal ma nga understand. Li nga laajte laa laa tontu, ma ne la, mun naa gën a gaaw procureur autosaisir. Bu autosaisir, képp ku ñu tudd ci dossier bi da ngay dem kaso. Judge bi nag moo leen di invite. Su leen invité, laaj leen ku war a génn, ñu nga génn.
Oh, ok.
Waaye ku génn ci liberté provisoire ngay génnee. Chauffeur bi su boobaa day am liberté provisoire, mais moom dafay dem parce que moo indi Lisa Tine, moo ko wàcce. Kon xam nga ci la bokk. Waaye ci biir bokk bi la ñuy investiguer ba xam ne moom liggéeykat la woon boo xam ne yoonam newu ci, ñu ne ko demal nga toogee ne le. Borom quincaillerie bi amee woon sànce bi, fay famille, jox Lisa caabi ji, kooku mënul rëcc.
Dëgg la.
Fi mujj a gis Lisa ak fi téléphone bi mujj a sonné muy kër Modou Yade, mënul rëcc. Ñaar ñooñu ñooy bokk dossier bi. Léegi borom quincaillerie bi ñu ngi ko war a bàyyi bis bu ñu defee àtte ba Modou setal ko te gisuñ fu mu tilimee, ci leen koy door a bàyyi, mais moom du am liberté provisoire. Te du nekk même, soo demee ci biir kaso bi, du nekk même section ak Modou Yade. Loolu dañ koy bañ. Moo tax kaso bi, man dem naa fa, I'm talking from experience. Dañ ñuy ubbi ñun 2 hours, ñu ubbi ñun suñ duggee, ñu ubbi beneen section 2 hours. The only chance fu ngeen am pour daje mooy télécentre su ngeen waree ko te caméra yaa ngi leen tiim. Soo kaso bi, soo leen bokkee kees, dañ leen dee moytu. Du ñàkk nag di léegi-léegi wala nga def sa pexe ñu may la waat. Ba réalité bi mooy man ak yow, Yàlla tere suñ bokkoon, yow dañ lay yóbbu 1, man ñu yóbbu ma 8.
Understandable.
Si biir kaso bi.
Dañoo bañ ngeen waxtaan case bi ngeen.
Du ngeen du gisee sa bay waxtaan. Because every 24 hours, 2 hours leen la day ubbi, 2 heures de temps rek leen lay may nga génn. Sa 2 heures de temps yi nag, section A bu ñu ubbee, ñu ngi tëj section 2. Léegi ñun suñ duggaatee, xam nga duggaat neen suñ ne, ci la ñuy ubbi ki Cheikh Ahmed bokkaloon. Léegi fan la ñu gisee?
Fen.
Télécentre rek ngeen am chance, te foofu caméra yi ñu ngi leen tiim. Takk la yóbbu. Parce que yéen ñaar yéen a bokk dossier. Waru leen a waxtaan. Nii la kaso bi di demee. Soo léegi procureur bu autosaisir, juge bi mooy woo police ne yéen a entendroon ñii, indil leen ma kayit bi. Laajte yépp mu leer. Juge bi ci boppam mooy def investigation. Juge nag mën na jël dossier bi mu jox ko division de recherche ne seetal leen ma ci lii. Ñooñu dem uti nomba Lisa, kan moo ko mujj a kool, fan la woon, kër gi fan la, xam nga, karo yi defaroon neen ko, ñu dem dajji kër gi, fekk neen fa yaxi nit, ñu dem study ko, yax bi ndax yaxi Lisa la, xam nga yu demee noonu. Soo léegi nag waa ji dañ koy bàyyi kaso 6 months mooy instruction. Su dossier bi pare, dañ koy notifier, dañ koy yëgal na ko oowaat neen la pour nga ñëw. Léegi suñ la ooyee, ñu ne la Defaat neen la mandat dépôt, da ngay signaat beneen. Léegi judge bi am na right def la loolu, I think six times or four times.
Ok, si ama mun naa ñëw.
Notify la nga tëdd kaso.
Mun naa ñëw.
Bismillah.
Ok, man nag, I think ne Sénégal seen justice system boobu noonu, su dee noonu lam dee doxee, witnesses cannot be held in prison because of lii dafa xaw a lii si man, dafa tax gën a tax pour nit come forward su case amee.
Kii du witness rek, yow yaa ko óolu, waaye du witness rek.
Ok.
Xam nga lu tax du witness rek? Moo yóbbu Lisa, te biñ doon seeti ki mu ko joxoon, moo taxaw ne xaar leen ma, ma dem wax ak moom. He has no right to do that, and that make him suspicious no matter how truthful he is, because yoonam nekku ci. Moom warutoon a jël responsibility ne xaar leen ma, ma dem wax ak moom. Who knows ne den doon def deal ñoom ñaar? Loo ci xam? Xamoo ci dara.
Ok, from the man dama go by rek from what I've heard si moom.
Loolu moo ko wax.
Yóbbu ba si kinkayri bi, king borom kinkayri bi moo ko fay, correct, if I still remember, because case bi dafa yàgg.
Ok.
Bi ko kooku fayee, kookoo jox lii sa caabi bi, right? Borom kinkayri.
That's correct, waaw.
Okay, so if that's the case, so it now remains between borom
No, that's not only the case. Xaaral ma dimbale la, du loolu rek. Li nga wax noonu am na, waaye biñ demee police, ñu oo sofoor bi, mu dem pour wan leen borom kànkaayire. Dañu dem ba jub ko, mu ne taxaw leen fii ngeen xaar ma, man ma dem wax ak moom. Lan moo tax mu taxawloo ñi?
It could be moom gisante wutoon ak kii de bi mu robee Lisa.
No, I just want you to understand ne lii moo ko def suspect. Simple. It could be this, it could be that, it could be anything.
What I'm saying is moom démba explain na boppam.
Yes, but I still insist on that, Hadi. Te yow soo génnee sympathy, génnee belief, nga teg loi bi nga jàng yow xam ko. Nit mun ngaa am, mun ngaa innocent ba pare nga guilty. Moom laa doon wax, ma ne man ak yow ni ñu yare in Gambia and in Sénégal, soo rombee xaj da nga koo dimbale ak xar. Amérique ma romba xaj bu tënku, ma tëb fen si jàmbur di tekki xaj bi, ñu dóor ma goon. Ku tooñ? Man ma invade Private
Yow yaa tooñ. Waaye benn tey dégguloo ma de. Dama la ne he is a witness, but defu fi lu mun a tëddee kaso.
Def na ko, Hadi.
He is one of the main witnesses. Moom moo borom kinkayri bi.
Ok, xam nga lan la def borom kenkayri bi?
Because mu ne leen ne, mu ne family bi xaar ren ma, ma dem waxi jee moom.
Ok, Hadi.
That doesn't make him guilty, it makes him suspicious.
Lii laa wax di, man waxuma dafa guilty, it makes him suspicious.
Doo mun a tëj nit based on suspicion.
Kon Modou lan la? Modou guilty wut di, Hadi?
No, Modou dafa guilty, doo boole ñaari.
Non, Modou lan moo tax mu guilty?
Modou dafa guilty in all forms ne because moom moo mujjee Lisa si loxoom la mujjee. Téléphone Lisa bi was pin si tawa bi, mu ngi pin at
Non, Hadi, defal ndànk. Téléphone am mujjee wut ci moom parce que kenn gisut mu téye téléphone den ne Waaw, xaaral ma leeralal la, may ma rek.
I heard you guys say that ne last
Den ne téléphone bi foofu leen ko mujjee gis ci kër bi, nekk ci kër bi.
Loolu laa fi wax di, ma ne foofu la mujjee pin.
Ok, that doesn't mean ne Modou ko téye. Fii kenn guilty wut. Lii tax nga guilty ci code bi la, they are all suspicious. Modou leen suspect ak kankayire bi ak safoor bi. Safoor bi munu ci génn, kankayire bi munu ci génn, ñoom ñëpp dañ leen suspect. Léegi nag ci àtte bi ak investigation ci la ñuy xamee ki def ak ki defu.
Ok, kon na ñëpp dem.
Man ak yow nag suñu gëm-gëm, dañu gëm ne Modou rek, dañu gëm ne taxi bi yóbbu rek mooy affaire am. Loolu leen gëm. Ma yow loolu nga gëm, man loolu laa gëm. Waaye su ñëwee ba ci luwa, gëm-gëm ak sentiment amu ci. Chauffeur bi fan la nekkee suspect? Yow déglul bu baax, xamuloo Lisa, xamuloo borom kankaayre bi, xamuloo Moodu. Lu si sa yoon? Dangaa liggéey, den la yóbbuloo, den la fay. Ñu dem ba mu egg police, ñu yóbbu la ne wan ñu kankaayre bi, nga dem ba jub ko ne taxaw leen xaar ba ma dem wax ak moom. Ku la ko def loo? Loo taxawee? Ku la laaj?
Loolu moom suspicious na.
Fii laa yem nag. Man nag lii laa doon wax all along. This make him prime, this make him suspect. Waaye xam nga man ak yow, in our culture, ci suñ culture bi ñu yaree ma ak yow, Safoor bi nit ku baax la, dafa bañoon coow am, mu ne xaar leen ma dem ba wax ak moom, convaincre ko. Yow, man ak yow xam ne ne loolu la def. Because Gambie noonu la dee demee. Et pour yow mii sa bopp, benn bis fii ci Amérique romb naa mère buy jooy, ma dem di ko dimbale. Loo ma wax?
Ma ne la bu ko defaat.
Bàyyi ko nga dem wala nga taal sa caméra vidéo ko pour preuve.
Exactly.
Fii Amérique mën neen ma cee tëj kaso, waaye xam nga ne man ak yow Gambie doo romb sa moromi yaay muy jooy nga bàyyi ko si mbedd mi. Soo foofu laay waxee, taximan bi man gëm naa ne xamu ci dara, gëm naa ne dafa innocent, waaye ci mbiru loi moom mu ngi impliqué te boppam. Fañ demee ba nga xam ne ki mujjoon a gis Lisa fi nga ko déposé, nga ne nit ñi neen la xaar, yow nga dem wax ak moom. Who give you that authority pour nga dem wax ak moom? Why do you stop the family from confronting the prime suspect? Kenn joxu la ko, yaa ko jël. That implicates you. Fii rek laa ko wax, waaye dugga si taxi dem mënut laa def suspect. Waaye bi police dañ dem ba police mu uyu ji, léegi nag ñu war a dem mu yóbbu leen ci borom kànkaayre bi, ñu dem ba jub mu ne taxaw leen xaar ma, ma dem wax ak moom. Fii la nekkee suspect.
Ok, I got it. Man fi ma waxee mooy Modou Yara belongs in jail, xaw ma Yaada.
Modou Yade moom dëgg la.
Waaye
waaye su doon Amérique gi Xadi, xam nga ne driver bi tam ci jël bi la jëm.
Non.
Waaw, live bi jeex na, même ba bañ pare ñu waxtaan ko ci suuf. Loolu bañu ma ci sax. Sant naa la, gërëm la, Xadi.
Delloo naa la sant and maa ngi ñaanal ñëpp tamit buñ fàtte kees yi.